Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Yàlla jox ma kanam goo xam ni ku ko xool mën caa seetu. Yàlla jox ma karaw goo xam ni day laal ci sama digg ginnaaw gi. Yàlla jox ma der boo xamante ni fu ma ko tàllal mu mel ni seetu. Yàlla na nga ma binde noo xamante ni ku ma gis nga gis ma nga xam ni maa la dàq. Noonu laa bëgg a mel. Sunu borom ni ko dinaa la ko defal. Waaye Yàlla, yonent Yàlla Muhammad posé na ko question. Xam nga luy question bi? Yàlla daf ko rañaanee moom rasulillahi, mu def Isra wal Mi'raj. Bi mu yegsee moom yonent Yàlla Muhammad, mu gis benn jëmm boo xam ni jëmm joojoo ko dàq moom Moustapha. Bi ko Yàlla recevoir, dana ko ubbil bee bunt. Nabi ubbi bunt bi, dugg ci biir, gis fa benn jëmm bu taaru. Mu génn. Bi mu ne sunu borom, jëmm ji ci biir de moo ma dàq, te yaa ni ma woon loo bind maa ci dàq. Yàlla ni ko waaw, jëmm jooju ci biir mooy sa jëmm dëgg-dëgg. Sa takkandeer laa wàcce ci kaw suuf, ndax sa jëmm dëgg bu wàccee ci kaw suuf, ku ko xool ay bëtam toj. Moo tax ma yóbbu sa takkandeer ci kaw suuf. Sa jëmm dëgg moom laa denc fii, bala maa génn sa jëmm dëgg ëllëg yowmal qiyaam.
Aadama moom ma bañ. Yow nag da ngaa taxaw ne yaa Yàlla. Man ba tey kenn mës a dégg ne maa Yàlla, te nangu naa ne lu ma am Yàllaa ko ma ko may. Nangu naa ko, man nangu naa ne Yàllaa may may.
Iblis a ko wax loolu.
Iblis a wax loolu.
Të të të.
Waaw, Serigne Babacar Sy nag moo ne.
Waaw.
Ñaar ñooñu li ñuy bon bon bon, bu yawmal xiyaamee su ma taxawoon ne Yàlla baal leen, mu baal leen.
Ah.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne bi ma gënee àddina ba nii may waxee ak yéen, ba keroog may dugg bàmmeel, musumaa wax lu dul dëgg. Musumaa mooy Yàlla. Musumaa tudd ku nekkul ci jotaay. Musumaa dog mbokk. Musumaa wax lu amul. Musumaa def lu naqari Yàlla. Ba maanaam ñaari malaaka yi Yàlla wax ne maa yalfizu min qawlin illa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ñu def taxaw seetlu tuuti ci laaye bi ci suratul Gaafir, di tombek laaya 46, fi borom di waxee: audu billahi min ashaytaani rajim, annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wa yawma taqumu ssaacatu adxiluu ala Firawna ashadda alcadaab. Sadaqallahu alazim. Laay bi dafa am ak munaasaba ak vidéo bi waa ji nga xam ni ab sufiyanke la, nga xam ni vidéo bi dañ cee bind fenn rek, nga xam ni mubaalaga la, kaddaab yaani. Nga xam ni li muy tegtale mooy waa ji émission bii muy def tàmbalement ba fin bi lépp rek nekkul dëgg, yaani lépp ay fen la. Ndax moom waxam ji dafa wuuteeg alquran, dafa wuuteeg sunna. Ndax bu ne am na benn sëriñ bu mas a wax ni Yàlla su ma ko ñaanoon ni ko baalal Firawna dana ko baal, su ma nekk jéggal ko mu jéggal ko. Waxam jooju alquran dafa weddi loolu, du dëgg awalan. Tayib, Yàlla nee na annaaru yu'raduuna alayha guduwan wa ashiya. Ñii waa barzax la, ñi nga xam ni dañoo weddi Yàlla, weddi sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saa yuñ génnee àdduna, ñooñu seen bàmmeel barzax dañ fay ñam mbugal waxtu wu nekk nag, suba ngoon dañuy ñam mbugal. Képp koo xam nekkul jullit, kooku bàmmeel day ñam mbugal. Waaw, day ñam mbugal. Bu fekkee jàng xadiisu Barra ibn Azib ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nettali ki nga xam ne gëmul alquran, gëmul sunna, kooku bu génnee àdduna, kooku malaaka yi dañu koy tiital. Bu ndee génnee ruux bi dañu koy tiital. Waaw, dañ koy tiital lool. Waaw, waaye bu génnee malaaka yi dañuy jël ruu bi def ko ci malaan bu ñagas boo xam safara lañ koy jëlee. Waaye ñu rocc roogi, xam nga wan naziaati garqa wan naashitaati nashta, ku ne jàng na ko. Buñ ko xëccee def ko ci malaan bu ñagas boobu te am xet gu bon, ñuy yéegeeg moom. Buñ yéegee asamaan benneel, ñu laaj ndigal ndax Daan mën a jàll pour dem enregistrer ko ca liste waa aljana. Malaaka ni ko déedéet, laa tufattax lahum abwaabu sama wala yadxuluuna aljanna xatta yalijal jamal fi sammil xiyaat wa kazalika najzil mujrimina. Lii la Alxuraan wax. Ñooñu duñu jàll mukk, duñu jàll. Bu ko defee Yàlla jox ndigal malaaka yi, malaaka yi sànni roo bi. Buñ koy delloo ci suuf duñ ko téye, waaye dañ koy sànni. Buñ ko sànnee, nee na ñu delloo ko ci ruuxam, ñu delloo ko ci jëmm ji. Nee na bu gaa yi demee bañ suul ko ba dem, malaaka yëkkati ko mu toog, ñu laaj ko ñett laaja wala ñeent, al usul salaasa, ñett la. Buñ ko laajee danaan ha laa adri, du tontu mukk. Waaw, du tontu. Yàlla ni ko sama ja, Yàlla ni malaaka yi sama jaam bi waxul dëgg. Waaw, waxul dëgg. Tayyib, an kadaba la Yàlla di wax. Waaw, kii fen na, borom asamaan suuf, lii lay wax. Malaaka yi wax loolu ñoom it. Waa ji commencé ñam tortaange ak toskare ak mbugal ak xatuk bàmmeel ak tàngooru bàmmeel ak mbugalu bàmmeel. Gis nga kooku foofu la commencé di jëm di ñam mbugal, ñu ubbil ko buntu safara. Waaye loolu lancement la rek de, ndax am na lu des, mooy buñ ko dekkilee yowmal xiyaam. Waaw, bu dekkee ba Yàlla àtte ko, mu jàng téeréem, Yàlla peese jëfam. Tayib, gis nga bu fekkee dekki na yowmal qiyaam bañ dugal ko safara, aha, mbugal dëgg dëgg dëgg, ndax foofu summa laa yamuutu fiha wala yaxya. Tayit naarukum hadihi juz'un min sab'ina juz'an min naari jahannam. Waaw, mbugal dëgg ngi noonu. Waaw, waquduha nnaas wal xijaara. Allahu akbar. Gis nga Yàlla nee na wa yawma taqumu saa. Léegi nag bis penc taxaw na, atte nañ gaa yëpp, udxulu yaani adxilu ala Firawna ashadda al azab. Gis nga mbooloo mi Firawna moo leen jiite, moo leen jiital. Waaw, safara kenn du fa dugg ba génn te fekkoo fa Firawna, bàyyoo fa Firawna. Safara ku fa dugg, malaaka mu dugg safara di visite, boo duggee di nga fa fekk Firawna, boo dee génn di nga fa bàyyi Firawna. Firawna kenn gënu ko yey ca safara. Waaye li ma ñor ci vidéo bi, nga xam ne waa ji li ñu bind ci vidéo bi daan ni day fen, wax dëgg Yàlla waa ji day fen. Te it képp ku dëggal waxam da ngay fen, loolu na leer. Waaw, nañ bàyyi diine Yàlla ñuy fooye. Tayib, léegi pour ñu tënk rek, moom nee na tayib, li tax waxam ji nekkul dëgg mooy léegi moom sëriñ bi mu wax ni nee na bu ñaanoon Yàlla ni ko bàyyil Firawna, Yàlla dina baal Firawna. Léegi bu fekkee moom ñaan na Yàlla ba Yàlla baal Firawna ba noppi, nga xam ne léegi moom Firawna léegi nekkatul waa safara, waaye léegi ci waa aljan la bokk. Ba loolu féete côté. Léegi buñ delloo ci Alquran ci suratul Ghafir laaya 46, léegi laay bi nuñ koy def? Li ab laaj la. Léegi laay bi na lañ koy def? Waaw, kon bu boobaa jëf ji Yàlla jëf ak waxam ji day am taarud. Waaw, te loolu jomb na ci Yàlla. Laa yaxlu fil mi'aad. Waaw, Yàlla wax ba pare jëf loo xam day wuuteeg la mu wax, nga xam lii Yàllaa ko wax mu leer nañ, mu jëf jëf joo xam ne dafa wuuteeg li mu wax, man lii jomb na ci borom asamaan suuf. Tayib, Yàlla wax na ba noppi, Firawna ci boppam moom safara mooy këram. Firawna safara mooy këram, te Firawna du masa génn safara. Waaw, moom Firawna bokkul ci ñi nga xam ne dañ leen ràmm ñu génn, déedéet. Firawna ci boppam moom safara mooy këram. Waaw, xaalidan fiiha. Léegi Firawna ku ne xam na ni moom ci waa safara la bokk, waay kon nan la nit ñemee taxaw bu ab jullit ñu ni yow jullit nga, nga ni non non non, Alxuraan wax na ko mais c'est pas grave, loolu su ma ko ñaan dana ko may. Loolu du dëgg. Waaw, loolu nekkul dëgg, ku ko mën a wax loolu du dëgg. Waaw, Firawna moom kenn mënul def intervention ba mu mucc ci safara, mukk mënul nekk. Kon bu boobaa nuy def laay bi léegi, laay bi nan lañ koy def kon? Kon laay bi nuy def ak moom? Sootul Gaafir laay 46 nuy def ak moom kon? Boo seetee borom tabbat allain, tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma agna anhu maaluhu wa ma kasab, sayasla naaran zaata lahab. Aleykum salaam. Wa imraatuhu hammalata alxatab fi jiidiha hablum min masad.
Tayib, boo xoolee borom tabat, ah waa mi ñëwa. Tayib, boo xoolee borom tabat, dañuy wax ni li tax alquran nekk kéemtaan dëgg-dëgg, bokk na ci mujizaatu quran tabat yadaa. Aha, tabat yadaa, surtout masad bi dafa bokk ci kéemtaan alquran yi. Waaw, dafa bokk ci kéemtaan alquran yi, ndax ku ne xam na ni Abu Lahab bi muy dund la saar bi wàcc ca Makka, muy dund saar bi wàcc, ñu koy jàng ca kanamam, di ko yëgal ni yow mii kat ci waa safara nga bokk, te moom mënul tuub. Waaw, mënul tuub, parce que bu fekkoon tuub na problème day am. Waaw, bu tuuboon nuy def laay bi, kon nuy def saar bi, saar bi rëbb ko pare mu tuub nekk jullit, saar bi di continuer di ko rëbb. Waaw, loolu nu muy mën a nekkee? Waaw, gis nga, moo tax alxuraan kéemtaan la. Moo tax Abu Lahab ba bi muy génn àdduna tuubul. Waaw, ci kéeféer la dee. Waaw, ci kéeféer la dee. Waaw, nit ki balaa ngay wax, boole mi ci plateau, lu sa yaram tàng-tàng, balaa ngay wax na nga seetaat li ngay wax daal. Bu fekkee jàng alxuraan tuuti, na nga dellu ci alxuraan ba balaa ngay commencé sa plateau. Ah, nga vérifier alxuraan bu baax a baax a baax a baax. Lu ko mooy rek daañ la dajj quoi, lu ko mooy rek alxuraan moo lay dajj, alxuraan ci boppam moo lay dajjil boppam. Waaw, nit ki bu fekkee dafa wax loo xam dafa wuuteeg alxuraan sunna, alxuraan ci boppam moo lay njëkk dajj balaa nga dem ci sunna. Waaw, alxuraan moo lay njëkk dajj. Waaw, moo lay njëkk dajj quoi. Waaye li mu wax dara du ci dëgg, dara ak ku ko mën a waxit, ku ko mën a waxit, moo xam waxam la, moo xam dafa nettali waxu jàmbur, ku ko mën a waxit du dëgg. Waaw, àdduna bépp buñ taxawoon di ñaanal Firawna ngir Yàlla jéggal ko, loolu dafa wëy quoi. Liñ naan béy wëy na mbuus, loolu dafa jàll. Waaw, dafa jàll. Alxuraan moo ci wax ba pare. Yàlla bu xasee ba wax ci mbir nag ci alxuraanam bii, waa jeex na daal, nañ wax ci leneen. Waaw, kon bu nee diw bu ñaanalee Firawna, wax yi kenn xamul waxu lan la quoi, vraiment. Waaw, kenn xamul waxu lan la, kenn xamul waxu lan la. Nit ki na nga nekk ci plateau ngir bëgg ñu may la terrain, may la kër, bëgg am buzz, nit ñi xam ne yow siiwoo, il faut nga fen quoi, nga mën ndax nga mën a am buzz. Naauzu billah. Waaw, gars yi man ñàll lii moo ko tax xaraam quoi. Waaw, bu koor ñëwee nit ñi di njëkkante ci di am tiyaaba, di njëkkante di mucc ci bàkkaar, ñoom ñuy njëkkante ñoom ci bàkkaar. Ah, ñoom ñuy njëkkante di am bàkkaar, di njëkkante di sip di xoolal lii rek. Koor nga war a sëf tiyaaba, sippiku bàkkaar, xanaa nga ñëw di sëf bàkkaar, di sippiku tiyaaba. Naauzu billah. Waaw, nit ñi bëgg lu baax, yow ngay bëgg lu bon. Waaw, même bu fekkee da nga ñëw, aleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa fi may daanle mooy doomu aadama bu fekkee da ngay ñëw di def moo xam waxtaan, émission, noo ko mën a tuddee, fekk sa tomb bi ngay waxtaanee yaa ngi ci nar a nettali histoire boo xam dafa jàlloon. Bu fekkee wax ji du sa wax, xanaa da ngaa ñëw fekk wax joo xam ne dañ koy nettali ñu ni diw moo ko wax. Boo ñëwee wax jooju da nga koy jël teg ko ci taabal bi, nga méngale ko alxuraan ak sunna. Waaw, bu fekkee dëpp ak naa alxuraan ak sunna, waaw, mën nga ko nettali bu boobaa, moo xam dëgg la, moo xam du dëgg. Mais bu fekkee da nga ñëw nga gis ne alxuraan ak wax ji dëppoowuñu, waaw, alxuraan ak wax ji dëppoowuñu, waaw, bu fekkee wax ji dëgg la, kon da ngay weddi alxuraan, kon da nga naan alxuraan la mu wax wérul. Waaw, te alxuraan li mu wax mooy dëgg nag, kon wax jee mooy wérul, wax jee moo nekkul dëgg, ak ku ko mën wax, wax jee moo nekkul dëgg. Waaw, wax jee moo nekkul dëgg daal, alxuraan li mu wax dëgg la. Waaw, sadaqallaahu al-aziim, xanaa jàngoo ko. Waaw, wa man asdaqu minallaahi hadiisa qiila allahu nazzala ahsana alxadis kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum. Waaw, Yàlla ci boppam, allahu huwa alxaq, Yàlla ci boppam moom mooy dëgg, li mu wax mooy dëgg. Waaw, kon nettali wi daal ak fu mën a jógee nekkul dëgg. Waaw, nekkul dëgg. Firawna kenn mënu tax mu mucc ci safar, loolu dëgg daal, alxuraan wax na ci pare. Waaw, te Yàlla bu xasee ba wax rek jeex na. Waaw, Yàlla bu xasee wax rek jeex na. Waaw, kon wax ji ci boppam moo nekkul dëgg. Waaw, gars yi nag nañ bàyyi bu ñu bëggee am weccet wala siiw wala buzz rek ñu ñëw di toog ci plateau yi. Koor bu ñëwee nit ñi di njëkkante di tafsir alquran, di firi hadith, di xërta nit ñi ci naafila ak siyaam ak qiyaam. Ah, ñoom ñu ñëw di bëgg lu neex nit ñi, ñu toog ci plateau di fen. Nañ bàyyi lii daal. Waaw, nañ dal ci alquran sunna, yaa Yàlla musal ci bidaa ak bokkaal te saxoon ci alquran sunna. Xayaakumullah.
Ama vidéo bi ak li ci waaj yi wax li moom maanaam waxu gaa yi ustaas yi daayira yi la rek. Waaw, mi ngi noonu, maanaam ustaas yi daayira yi dañuy am ay xisas yoo xam ne yi, waaw, mi ngi ñoom seen bopp ñoo koy créé. Waaw, mi ngi noonu, ndax itam xam nga xam nañ ni nit ñi dañu bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, parce que yonent bi léegi Sénégal business su kaay la, ñu naan tàkkusaani Sayyidina Muhammad, guddik Sayyidina Muhammad. Waaw, toog ci di wax loo xamante ne dara saxu ci. Waaw, mi ngi noonu, lii muy wax nii lépp ay waxi naxa sa xandang la rek, waxi ustaas daayira la rek. Waaw, mi ngi noonu, li ci sama benn waay bu boo xam ne bi ay jamono da daan waxtaan ci daayira yi. Waaw, mi ngi ne mu ni des fois sax, des fois bu génnee mook beneen copain ustaasam bi, Dégg nga, kenn ko des fois mu ne ko: "Ah yow sa waay, li nga wax nii moom rëy na di, li yoom leer la ne amut." Mais mu ne xam nga xumbal la amiin, yenn ay xumbal la daal. Waaye waa ji lii muy wax ne ay naxa sa xandang la, amul benn chance. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, parce que gis nga lii mu wax ni, gis nga ñi toog ci kii plateau bi, gis nga ña ngay daanu di kii, loolu lañ ci bëgg. Waaw, loolu lañ ci bëgg, parce que xam nañ nit ñi fi ñu toll ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax dañuy indi si, dañuy créer seeni xuraafaat yoo xam ne dara du ci dëgg. Waaw, lii moom xayru saxiix. Waaw, mi ngi noonu.